Asalaamaaleykum suñu mbokku internet yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen wax ni dal leen ak jàmm seen chaîne Dakar People. Tey nag dañoo fas yéene waxtaan yéen ci wàllu togg. Wàllu togg, su ma ko waxee, moom mooy xale yi si bëri, jigéen ñi ci bëri mun ñoo togg. Voilà, góor ñi nee na mun ñoo togg. Man de, man loolu noonu nag moo ma jaaxal nag, parce que niñ ci def ay bouillon, ay saf-safal yu saf yoo xamante ni mooy loolu. Sama cameraman topp ma, ma laaj ci jànk yeeg, mère yeeg, paa yeeg, xale yu góor yeeg, ñëpp lan mooy seen xalaat. Aca ñu def, topp ma. Asalaamaaleykum, grand, na nga def?
Maa ngi sant bu baax, sant naa, alhamdulilah. Xale yu jigéen yi war nañoo mën a toog nag, parce que mère yi fi mu nekk sonn nañ lool. Ku dem ba nga ba boo solee sa dàllu yaay mi jot la kay, da nga war a dem jëm ci waañ bi dimbali ko. En même temps toujours war ngaa mën di ko jàppale daal pour nga mën a xamal sa bopp ba beneen yoon boo sëyee war a mën a toggal sa bopp ni nga bëggee pour sa borom kër mën a kontaan quoi. Waaw. Conseil xanaa comme li ma la wax nii rek, toujours saa su ñu xëyee nañuy jéem a jege waañ bi, di jege xool seen yaay yi ni ñu daan doxalee pour ñu mën a continuer si loolu quoi, parce que loolu mooy seen njariñ ëllëg. Mais lépp lu ñu fi def leneen lu dul loolu rek, coono la leen dendil après.
Yow ba yow sa bos mën na togg rek?
Waaw, bu baax sax.
Bu baax a baax.
Bu baax a baax.
Xale la wala la?
Xale la, waaw, xale bu ndaw, mais toog rek lay def, waaw.
Waaw, baax na, merci.
Ok, merci, jërëjëf.
Salaamaaleykum yaay.
Maaleykum salaam sama doom, maa ngi fi rek.
Doon laajte ba xam lu tax góor ñi, lan moo tax xale yu jigéen ñi mënuñoo togg?
Xale jigéen yi leen teree mën a togg mooy téléphone bi la ñu topp ak dox bi, ndax ku ci wàcc école yaa ngi ci sa téléphone. Soo xiifee ngay génn, doo ñëw sax fekk sa yaay di togg mbaa muy raxas mbaa muy bale nga ñëw jàpp. Da nga yaakaar ni jàng bi rek nga war a topp mu nekk sa liggéey. Loolu dong moo leen teree mën a togg, ndax wuute na ak ñun ñu bu njëkk ba. Ñun ku mës a wàcc yaay raxas ndax buggul ngoonee yaay togg reer. Ñun suñu kër noonu lañ doon def, élève mooy togg reer, raxas ndab. Ñun suñu kër noonu lañ daan def. Ñun sama yaay loolu lañ jàngaloon, moo tax ñun ñëpp macha Allah koo ci dem dafa mën a togg. Ñun suñu kër bañ ne ko sama am nañ suñu maam boo xamante ne da daan wax naan fii daa xale bu mën a wax rek ngeen liggéeyloo ko. Ñun moom loolu lañ tàmmoon, waaye xale yi mujj yi moom téléphone yee leen xañ seen àdduna moom. Chaque jour ñu ngi connecté connecté rek ci lañ nekk. Xale ji xanaa sinap de la ñuy def fuñ toll, ña nga ca sinap ba, ña nga ca connexion ba, loolu rek la ñuy liggéey. Seen bopp daal lañ tal téléphone. Bu nit ñi di wax ak ñoom sax duñ la dégg ndax téléphone. Suba ba ngoon jot ci la ñuy yéen. Suñu demee bu ñu ñëwee daal école ba téléphone ba pare nañ, raxasuñu, balewuñu, fompuñu, togguñu. Ñun suñu mag ñu njëkk ñi moom seen togg ak suñu togg bokkul, ndax fii ñun defe nañ ku toggul defoo saf safal yi neexul, te macha Allah ñoom mën nañoo togg ba yeggal te duñ ci def yooyu yëpp. Kon nag jamono ji moo changé daal, xam naa na ñoom ni ñu gisee rek noonu la ñu gisee. Ba pare yaay itam forcé wuñu seen doom yi pour ñu liggéey, ndax xale bu ñëwee dugg ci néeg toog da nga koo war a génnal liggéey, lii yow laa ko fi tegal, mu xam ne lii da koy def chaque jour. Ndax di nga gis xale bu jigéen boo xamante dimanche day jot sax du raxas, du bale, du fomp, te dimanche ak samedi ci nga war a jàng liggéey. Mën soo wàccee togg reer, élève boo gis seen kër dañ la war a bàyyil ngay togg reer ba ca ngay jàngee togg mën a togg. Xanaa ñu góorgóorlu rek moo gën ñu am jëkkër di wari ku leen toggal. Bu dul loolu ñi ñuy jël dañ leen di yab. Jeeg boo dem munoo togg, koo embauché mu yab la, ndax day xam ne mooy sa loxo, mooy sa lépp.
Waaw, xale yu jigéen ñi de li ci bëri li tax mënuñu togg mooy bu njëkk ba ñun buñ toppoon maam yi instant yi ñoom du ñu sonn. Léegi taluñu dara lu dul takkoo périg bopp yee, duñ ko raxas, duñ ko firi, duñ ko létt, duñu toog ca biir kër ga. Ku xëy solu dangal ba mu dang ne da ngay jàngi, boo ñëwee yaa ngi ci WhatsApp bi. Ah, tooñu ma, dëgg laa wax, ndax li ma gis dong laa wax. Li ci bëri loolu dong la, waaye togg moom yomb na, mettiwul, metti na boo xamul nga laajte, waaye léegi dañ ko talul sax, kenn toogatul léegi ci biir kër yi. WhatsApp bi moo yàq lépp. WhatsApp bi boo ci nekkee torop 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 dalay yàq sa diine sax, da ciy yàq. Waxtu julli bu jotee nga teg sa téléphone dem julli, xam nga loolu dàq na seytaane, waaye ñoom duñ ko def. Moo tax léegi seytaane daa laxasoo ñoom torop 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 ba yàqal leen lu bëri. Waaw, baax na nag ñu conseil waa ñu gën a góorgóorlu rek, Yàlla jàppale leen. Waaw, bu leen Yàlla jàppale ñu nangu di julli, di julli waxtu, di toog ci wetu mag ñi ñuy laajte. Waaw, ñu góorgóorlu bu baax. Buñ ko defee rek seytaane bi dina leen bàyyi, topp na leen trop, sonal na leen, waaw.
Ngootuñu togg de moom li ma gis mooy ñoom est-ce que jege nañ ñi leen war a jàngal. Te tam li ma gis léegi si parents yi, da ngay am doom ba pare yërëm ko, te bu màggee du la yërëm. Te lu jar a jàng la nag togg.
Mel ni nga war a mel, dem sëy sa kër jëkkër, ñu ne togg mu am ay gan, toggaloo ko li mu bëgg, loolu gàcce rawul. Nañ da jege ñi leen di jàngal. Way jur itam nag bu ñu leen da yërëm, ndax nit mëntu tëri lum jàngul. Da ngay jàng ba boo paree, boo demee boo sëyee nga répété ko foofu. Sa yaay bu boobaa du rus, yow doo rus quoi. Waaye ñun nga mel toll ni sa ndey sëy mat jànq ba pare, boo demee defaloo sa jëkkër li mu bëgg, wala mu am ay gan war leen di teral ba pare, yow mu togg loo xam ne ni na ma Yàlla baal, duñ la ko wax waaye du neex tim, loolu moom gàcce rawul ko quoi. Moo tax war nañu di jàng liggéey, lu am solo la. Ëllëg tim boo gisut say waajur tim, ëllëg nga continuer li sa waajur doon def. Man kaw ga laa dëkk, waaye jàngal nañ leen lépp quoi, macha Allah, ñu bari jàngal nañ leen. Gune gu ndaw dañ lay woo di la jàngal root, di la jàngal togg, di la jàngal ni ngay teralee gan. Waaye léegi fi ñu toll nii, na ma Yàlla baal, baalaan ma, am na si kilifa yoo dañuy bëgg seeni doom ba ëpp, te genn bëgg doom gi du bëgg ko bañ ka la. Da nga kaa war a di xamal naka la ba ëllëg bu mu la gisut def loo xam ne la nga daan def la, mooy lépp solo quoi. Man daal loolu laa bëgg man. Te daal fi ñu toll nii, na ma Yàlla baal, gune léegi yi moom ku la dàqa dangal ku ne, dàq laa yuutal ku ne, liggéey xamul ci dara. Wasalaam.
Non, xale yu jigéen ñi fi ni moom dootuñu mën togg, parce que xam nga li tax dootuñu mën togg? Xale yu jigéen ñi léegi nungootuñoo jegeñ marché ba, nungootuñoo jegeñ waañ wa. Xale yu jigéen ñi ña nga stade, ña nga soirée, fu nekk ñoo nga fay nekk. Loolu moo tax te léegi comme réew mi ni mu demee nii, bu jëkkoon paa yi da nga daan fekk doomi jàmbur muy def lu dul noonu, nga wàññi ko ne ko demal nga liggéeyi. Léegi koo ko wax doomam mu ne la waroo ko ko wax, tëj la kaso. Loolu moo tax kenn dootu liggéey léegi. Xale jigéen ñi moom duñ liggéey, duñ liggéey te duñ mën a togg. Génération bii jóg kenn mënu ci togg. Koo ci def loo laax du la ko defal, koo ci def loo cere du la ko defal. Restaurant rek lay jëm, restaurant rek, waaw, ak hamburger, yooyu lan xam. Moo tax ku ci takk jabar it yàgg-yàgg moom boo koy bëgg ko da ngay rus. Waaw. Mooy moom kay xam nañ loolu. Loo def marché la nga koy defee, da ngay fay ñu defal la ko. Ah, loolu moo tax xale jigéen ñi mënatuñu togg. Mais nag boo demee ca kaw ga moom fa ñuy yare xale ya, boo demee boo jëlee jigéen andi ko fii, loo ko bëgg mu defal la ko. Mais bu dee waa Ndakaaru moom duñ la ko defal, ndax mënuñu ko. Ñoom daal lan xam mooy stade ba, sabar ga ak ma ak kii waali ja, loolu rek lan xam. Waaw, te seen yaay yi tamit ñoo ci ànd ak ñoom. Waaw, di dangal rek di teg. Léegi kenn wa dootut koo wax mën na la damaa rafle. Waaw.
Waaw, man dama jàpp ne du su xale yu jigéen yi, seeni waajur lañu. Ndax boo xoolee comme mag ñi mën nañu togg, te yaakaar naa ku mën dara dana la ko jàngal. Donc mag ñi seeni waajur dañ leen taxawu woon, taxaw taxawaay bi nga xam ne moom la ñu waroon taxaw ba li ñu waroon mën ñu mën ko. Bu fekkee nag tey mag ñi dañu bàyyi loolu, jàppaleetuñu seeni doom, taxawuñ leen, yaru leen, yaruñ leen ci li ñu leen war a yar, mais bu ëllëgee li ñu waroon a mën duñ ko mën. Man dama jàpp ne du ci xale yi mais ci mag ñi la. Waaw, jamono dina wute, mais lu jamono di wute wute, yaakaar naa am na loo xam ne du fi jóg te warul mun a soppeeku, ndax nit ñi ni ñu doon juddoo la ñuy juddoo ba tey. Et ni gone meloon démb ba tey noonu la gone mel. Ndax dafa am sama benn dëkkandoo njaago bu ma doon wax ne bu mag moo xam ne ndawam da koo réer, na xool xale yi, bu xoolee xale yi dina xam ne moom fii la jaaroon. Donc kon xale yi amuñu melokaan, mais waajur yi ñoom ñoo leen di melloo, voilà. Waaw, li may jox, xam nga nit dafa am ay étapes. Nit dafa am étape boo xam ne bàyyil baaxul lañ koy wax, mooy fi nga xam dañ ko war a xupp. Mu am beneen étape boo xam ne dañ bu defee naka su dul noonu dañ koy di wax ne bàyyil lii, lii ak lii ak lii lay wàññi. Foofu la étape boobu moo tudd xelal. Fii gone la war a doon ku nekk, fii doon xale, ñu di ko wax xale, mais xelal la tudd. Alors bu fekkente nag étape yooyu li ci war ki ko war a def defu ko, bu rombee foofu day nekk mag moo xam ne du am lu muy jomb, parce que am na foo xam boo fa tolloo kenn dootu la duma, mais kenn dootu la yedd aussi. Mais yow ci sa bopp yaay toog xam ne man et lii de yellul ci man, jomb naa lii def ko nit ñi gis ko, wala jomb naa lii ma wax ko nit ñi dégg ko. Donc man daal loolu laa gis. Waaw, bon, suma bos mën na togg, mais léegi man li may reproché jigéen ñi du affaire mën togg wala bañ a mën togg, ndax boo xoolee tey ak équipement yi am yëpp, saf-safal yeeg yooyu, bon, togg yomb na. Mais xam nga lan la ñu war a wax suñu jigéen ñi mooy ndax xam nañu togg. Ndax soo demee ci marché, dem ci table, fekk fa légume, fekk fa yeneen ak yeneen yoo xam ne yu wuute la, nga war a jël loolu composé ko. Yaakaar naa lenn lu nekk lu mu war a jëriñ ci togg war nga ko xam.
Je pense que tey bu fekkee war nañu wax ak Sénégalais yi, wax ak jigéenu Sénégal, mooy ñu fexe ba xam li ñuy togg lan la. Vraiment gis nañ ne am na jafe-jafe yu bari yoo xam ne am nañ ko ci wàllu wér-gu-yaram, te li ñuy lekk ci lay jóge, mais ñàkk a xam li ñuy lekk moo jur loolu.